Moom yëf yëpp Sonko la ko jiiñ. Kon da ngay xam ne gars yi bu ñu faloo, non, duñu wax dara. Gars yi, barke Sëñ Tuubaa, seen bopp képp leen ñor. Bu ñu faloo duñu wax dara, mais il suffit ñu génne leen ci biti, nga gis leen ñu commencé génn di tam gars yi dëmm. Ah mais loolu am fii, ah, parce que yow Cheikh Omar Diagne, yow nan lañ la mën a fale? Bañ la falee dégguñu la nga sànni Sonko xeet, dégguñu la nga wax ko dara. Yaa ngi dégg? Yow nguur gi lu mu defoon rek gongo. Waa léegi yow ñu maanaam ñu wàcce la, nga taxaw ci biti daal nee nga Sonko maanaam baaxul quoi. Mais à la fin kon yow yaa baax wala yow da ñu bëgg a gëmloo ni yow rek yaa baax? Lii day wane ni maanaam yéen seen intérêt ngeen di topp, te ku leen falul ku ne ngeen taxaw jiñ ko dëmm. Lu ngeen bokkul lu ne da ngeen koy fexe yàq, parce que yow yéen ja ba pare da ngeen a égoïste. Yéen da ngeen a égoïste. Ku mel ni yow, ay ku mel ni Mora Gën, ay Thierno Alassane Sall, yéen da ngeen a égoïste. Yéen lu ñu leen boolewul lu ne jàpp ngeen di baaxul. Te malheureusement, wax dëgg Yàlla, man doctorat bi nga wax, kii nu mu tudd, Cheikh Bara Ndiaye nee na docteur bi ngay wax daal, wax dëgg Yàlla, génnewu preuve buy wane ni docteur nga. Gis nga yéen ni ngeen yi ngeen daan def nit ñi dañuy nax ci am xel, taxaw nga xamante ne ay français ngeen wax, jëli seen kayit yi, doctorat rek, docteur laa, ñëpp gëm ko. Yooyu wax dëgg Yàlla, li Sonko démystifié woolu suñu xel yi, wax dëgg Yàlla, loolu moo leen déranger. Te au fi dama leen xamal leen dina leen yàgg déranger, ah, parce que Sonko dafa yee nit ñi, barke Sëñ Tuubaa. Te li la gën, gis nga ba nga dalee politique, Sonko ñëwagul ci géopolitique. Te fi mu toll nii maanaam aura bi mu ci am, am dayo bi mu ci am, yéen amu leen ko, parce que du ngeen wax kat dëgg. Yaa ngi dégg, seen bopp leen ñor. Yéen privilège ak poste wala maa nekk ci kanam jaral na leen lu ne. Mais xoolal ko mel ni Sonko, nguur nga joxe, maire nga joxe, député nga joxe. Wax dëgg Yàlla, koo xamante danaan la man nguur terew maa nelaw, te aussi da koo jëfee ñu gis ko. Kon kooku yamu leen ci dara. Barki Sëñ Tuubaa, yamu leen ci dara, yamu leen ci dara, te du ngeen mës a yem ci dara, parce que moom affaire yi xëccu ko jëmale ko. Gis nga, mën a da ngay taxaw bañ ne la yow a. Loolu lay dëgg. Mën a da ngay taxaw bañ ne la yow a. Waaw, parce que yéen li leen déranger mooy chaque jour ngeen xëcc jëmal si. Gis nga, dañ ne barke boo ko rañaan, xaw ma nu ñu koy waxee, barke boo ko rañaanee mu dëpp la. Barke kenn du ko rañaan, boo ko rañaanee mu dëpp la. Te malheureusement yéen da ngeen di forcer. Waaw, soyez naturel. Réew mi lii ngeen di def nii taxul nit ñi bëgg leen. Wër di yàq der nii taxul ñu bëgg leen. Te boobu ba léegi yéen a ngi yàq deram, te tey la ko nit ñi bëgg gën a bëgg. Waaw, barki Sëñ Tuba. Te yéen ci seen classe gi di yàq nii moo tax suñu classe gi bëgg Sonko, ah, xam Sonko dugg ci moom ba jeex ci tàkk, te fu dool di ko gën di xëy di gën di bëgg. Suñu classe gi ñoo ko waral, maanaam seen classe gi ñoo ko waral, parce que yéen à la fin ñun du ñu xam leen fan ngeen ñu jëmee quoi. Man malheureusement damay xool ba ci ak man yéen fan ngeen ñu jëmee, parce que yéen ku ñëw ngeen ni baaxul, kon kan moo baax? Mais nañ wax dëgg, ku ñëw ngeen ni baaxul, kon kan moo baax? Abdou Diouf baaxul, Abdoulaye Wade baaxul, Macky Sall baaxul, ñun yooyu yëpp nangu nañ ko. Léegi yow ngeen ni Sonko moo baax, te aussi tamit Sonko jëfe ko, waxe ko, doxe ko, ñu gis ko. Mu ñëw ba tey ngeen ni Sonko baaxul, bëgg ko tam dëmm. Kon kenn yéen kan moo baax? Xanaa du yéen da ngeen naan yéen a baax? Mais jar na laaj, ah, barki Sëñ Tuubaa, xanaa du ngeen ni yéen a baax? Bu fekkee Sonko baaxul, yéen di ngeen a wax, bëgg a wax ni yéen yéen a baax yéen. Non mais yéen may la ñu jàmm, barki Sëñ Tuubaa, may la ñu jàmm. Loolu daal xam naa ni bëgg naa wax dëgg Yàlla, Omar, nga xam ni Sonko du sa nawle, barki Sëñ Tuubaa. Te yow ñun mënu maanaam seen wax yi nii, billaahi taxul ñu dëpp, taxul ñu kii. Ñun tey lañ gën a gëm Sonko, tey lañ gën a bëgg Sonko, tey lañ gën a dëggu ci moom. Waaw, parce que nag da koo doxee, waxe ko, jëfe ko, ñu gis ko, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, ndeysaan, le fils de Mouhidine Samba Diallo, ah ndeysaan, doomu Mouhidine Samba Diallo bi, Diomaye Diakhar Faye daa takk ay saaku ceeb ak i xéewal ak i xaalis, dem ba ca moom jox ko, mu ni ko baax na. Waay waay, sëñ bi yaa yey, ndax Diomaye day wax dëgg Yàlla, liñ naan ñàkk xam li la war mooy Diomaye Diakhar Faye, parce que yow martyrs yi mënuñu fee nekk dee ndi ngi nga jot ci pouvoir bi, dee nga jot ci pouvoir bi, ñii ñàkk ci seen awra, ñii lu ne ñu ñàkk ko ci heure bii nii nga waroon a fekke maanaam xa la ngay jox doomu Mouhidine Samba Diallo bi, joxoon ko seen ndey yi ak wala nga woo martyr tereele leen ko, moo ko gën. Nan wax dëgg, la nga jox doomu Mouhidine Samba Diallo bi ba mu delloo la ko, nga joxoon ko yi martyr yi, mbaa nga jox ko yaayu martyr yi, yaa ngi dégg, wala nga jox ko ñi blessé ci xeex bi, moo ko gënoon fuuf nga di ko jox doomu Mouhidine Samba Diallo bi. Moom nag mu am mat gu toll ni ne la man baax na, parce que soxlawuma ko, parce que kooku baayam da ko yar ci dignité. Waaw, baayam da ko yar ci dignité. Mais malheureusement yow xamoo ci li nga war a nekk lan la, parce que ceeb boobu ngay joxe ak xaalis boobu ngay joxe, ñii dee ndax nga ñëw ci pouvoir bi moo jox leen ko, moo gën a yey fuuf. Waaw, te ñii nga invité ci palais bi, ay député nga invité, soxoma waa parti bi nga invité. Barke Sëñ Touba, invité woon martyrs yi ak invité ñi blessé ci xeex bi moo ko gënoon yella fuuf. Kon yow xamoo ci li nga war a nekk lan la. Kon nag Doomu Mouhidine Samba Diallo bi, wax dëgg Yàlla, su demee ba delloo la ko, dafa delloo mbattu ca ndaa la. Ndax nag baayam da koo doxee mate ko ci réew mi. Baayam politicien mosu ko jox mu jël. Yaa ngi dégg, Sagne Bambara la nekk ay kilomètres, nekk fa di fa wéetal boromam ba li ko fay fekk fekk ko fa. Fi mu toll nii boo demee Sagne Bambara lu nekk nga fa. Bërki démb la inauguré jumaa joo xamante ni si lam cee def ci 1 milliard et quelque, dégg naa def na ko ci. Kooku li ko ko may mooy daal doylu ci boppam, doyloo boromam ba li koy fekk ci fekk si ko ci. Kon nag ba leen sëriñ si nga xamante ni si nekkuñu ci yooyu, ngeen ñëw di leen xëcc ci yooyu. Barke Sëñ Tuubaa, kooku li ko fi baayam doy, li ko fi baayam bàyyil doy na ko sëkk. Waaw, li ko fi baayam bàyyi doy na ko fa sëkk. Te moom xam-xam bi mate na ko, yaa ngi dégg, doxin bi mate na ko. Barke Sëñ Tuubaa, man dama koy teewlu. Man koo xam ne dama koy teewlu te ay mbiram, maanaam des fois mu joxe sirru yoo xam dama ci barkeelu bu baax. Moom doom Mouhidine Samba Diallo, mooy Ibrahima Diallo moomu. Waaw, kon yow billaahi da ngaa doon sa baay rek. Ndax nag jaan ju ndaw ak ju mag a ci yam, bu la ci matt nga lugg ko mbaa nga faatu. Waaw, jaan ju mag ak ju ndaw a yam, bu la ci matt da nga koy lugg mbaa nga faatu. Kon nag doomu jaan moom jaan rek lay mën a doon. Kon yow sa baay lii mu doxe ci réew mi, maanaam mate ko, yaa ngi dégg, xàll Sagne Bambara Gueye dem fa di xaar Yàlla ba Yàlla fekk ko fa. Yow keneen ku bëgg a jóge fee, benn politicien bu bëgg a ñëw bëgg laa ger nga di ko jël. Kon yow wàcc nga la la sa baay defaloon, te nag wàccoo ko. Kon nag ñu ngi sàkku ñaan bu baax ci yow, di la ñaanal saa borom defal la jàmm. Fi nga ko teg foofu la. Waaw, Diomaye xamul ci li mu war a ne. Waaw, takki saako ceeb ak bidal diwlin di ko jox koo xamante ni soxlawu ko, koo xam tabax na jumaa joo xam 1 milliard et quelque la ca def, nga jël ay saako ceeb ak diwlin di ko jox, te yow wàcc martyr yoo xamante ni si ñu ngi fii, gone yaa ngi fii, yaa ngi dégg, dee ndax nga jot ci pouvoir bi. Yaa ngi dégg, ñenn ñi dee ndax nga jot ci pouvoir bi, ñenn ñi ñu gaañ leen ci, am na ñoo xam seen loxo dafa dagg, ñi ñàkk ci seen sexe, yaa ngi dégg, ñi ñàkk ci bët, ñi ñàkk ci lu ne, nga war leen koo jox weeru koor gii ñoo ko gënoon soxla fuuf, joxoo leen ko, dem di fekk koo xamante ni si soxlawul xaalis ba mu nga ca jàmm, ah, nga jël xaalis bi di ko jox, di ko jox xaalis ak i ndimbal. Ne nañ waxante dëgg, nit da ngay xam li nga war a def, nit da ngay xam li nga war a def. Ci politique nga nekk, ci politique nga nekk, ki nga ko war a jox joxoo ko ko, jox ko martyr yi moo gën. Xamoo li la fi indi. Barke Sëñ Tuubaa, nit ñi dañoo dee ndax nga ñëw ci pouvoir bi, nit ñi sonn ndax nga ñëw ci pouvoir bi. Ñoom lépp nga bëgg koo jël teg ko ne di jël xaalis boo xamante si ak ceeb boo xamante ni si ak i ndimbal yoo xamante si ñi nga ko war a jox joxoo leen ko. Nit day xam boppam. Barke Sëñ Tuubaa, li nga war a ne nekkoo ci. Yow Diomaye Diakhar Faye, maa wax loolu. Waaw. Ah, le grève des enseignants, enseignants yi ndeysaan, enseignants yi nag fan yee paas dama coo dugg, waaye wax dëgg Yàlla dal nañ ni kaas nañu, nee nañ war ma leen a laal. Gis nga ñaari iyan yi, ñaari iyan yi ñoo sonal réew mi. Enseignant, étudiant, ñaari iyan yi, iyan, enseignant, étudiant, ñaari iyan yi ñoo sonal réew mi. Premier iyan bi mooy étudiant. Étudiant daa dugg ci école bi ne man su ngeen ma fayul du ma jàng. Moom étudiant, lu ñu yor jox ko réew mi, lu ñu génn ci ay taxes ak i impôt fayee ko étudiant bi. Yaa ngi dégg, ndax mu jàngal. Soo ko fayul mu dem taal dëkk bi, nee na bu ñu ko fayul du jàng. Ñu fay ko, faya faya fay ba mu jeexal, génn daal ne da ngeen may jox ma liggéey. Nguur gi ne ko waa kaay, dinañ la jox nga liggéey. Mu ni loo bëgg a doon? Mu ni enseignant laa bëgg a doon. Ñu ko kaay, demal nga jàngale ji. Bu jàngale ba mu nekk mu génn ne bu ngeen ma fayul du ma jàng, du ma jàngale. Xool leen li ma leen wax. Moo ne woon fële ca fac ba, ci université ba, moom étudiant bi moo fa nekkoon. Ñu di ko fay, di ko fay, di ko fay, lu ñu dajale ci ñu déema suñu Dakar di ko ko fay. Yaa ngi dégg, boo ko fay mu taal réew mi, nee na du jàngi. Ñu fay ko fay ba mu jeexal, mu génn fa ñëw ne damaa bëgg a liggéey. Ñu jox ko liggéey, ne ko demal nga jàng, loo demal nga jàngale, demal nekk enseignant. Di ko fay, boo ko fayul mu xëy toog moom tamit tegale ay croiser les bras ne du ma jàngale ji. Waa ñaari iyan yi, ñaari iyan yi sonal nañ réew mi. Barke Sëñ Tuubaa, ñaari iyan yi sonal nañ réew mi. Enseignant, étudiant, sonal ngeen réew mi. Barke Sëñ Tuubaa, sonal nañ réew mi. Nan waxante dëgg. Bu ngeen ma fayul du ma jàngi, bu ngeen ma fayul du ma jàng, bu ngeen ma joxul ma lekk du ma jàng. Damay taal réew mi. Réew mi dama koy dugal ci cinquième sous-sol. Damay téye économie dëkk bi, benn oto du daw. Moom étudiant bi, lu ñu yor jox ko, xamul fu ñu jëlee xaalis bi, di ko fay, di ko fay ba mu jeexal daal, génn ne damay jàngale. Ñu jox ko ne ko dama jàngal gone yi. Mu dem nekk enseignant, xëy ba mu nekk ko tegalee loxoom, daan ne bu ngeen ma fayul du ma jàngale. Nga di ko fay, mu jékki-jékki xëy génne revendication yoo xam ne daal ne lii laa soxla, bu ngeen ma ko joxul du ma jàngale. Xool la li ma leen wax. Te Sonko keroog waxoon na ko, nee na lépp lu bu ñu leen signaler lii tey, suba ñu génne leneen. Nga signaler leen lii tey, suba ñu ne lii laa soxla. Ah, nan wax ne dëgg. Te nag dama ni bu nit mënoo fayeeku loo liggéeyul de. Xoolal naam nag man ni ñu leen daggee, dagg bi moom wax dëgg Yàlla xaw naa ci am, maanaam leen li d'accord ma ko mooy nii dañoo waroon xool ñi nga am na ci ñoo xam nag demoon nañ jàngale, ñoo xamante ni si waaw wax dëgg Yàlla continuer ñu ne woon di jàngale ji.
Su ngeen di dagg, da ngeen a war xool ñi nga xamante ni ñoo jàngiwul, toog seen kër, ngeen dagg seen salaire. Waaye nag mënoo jël ñi nga xamante ni si booy dagg, dagg ñi. Des fois am na ci ñoo xam ne ñi jàngale ji woon sax dañ leen a dagg, wàcc ñi jàngalewul. Dagg boobu transparent wul. Man d'accord naa booy dagg, daggal ki nga xamante ni jàngale jiwul, wax dëgg Yàlla. Te aussi loolu mooy système pointage bi dafa war a am système pointage bi. Mais nag système pointage boobu benn instant mënta am ci àll bi, parce que àll bi système pointage mënut fa egg. Yaa ngi dégg, àll bi moom ku jàngale, ku jàngale ju mënoo ko xam. Mais nag yu mel noonu dafa laaj commission boo xamante ni si ñooy saytu ñi nga xamante ni si jàngale ji wuñ, ñu dagg seen salaire, ñi jàngale ñu bàyyi leen ak seen salaire. Mais nag mënoo dagg ñi nga xamante ñoo dem jàngale ji ba noppi, wàcc ñi nga xamante ni si jàngale wuju woon. Loolu xel nangu ko. Waaw, loolu xel nangu ko. Dagg bi moom man d'accord naa, parce que nag li mënoo fayeeku loolu liggéeyul, ah, mënoo fayeeku loolu liggéeyul. Parce que des fois da nga gis étudiants yi dañuy jàngale un mois, dem grève, tëdd seen kër, weer bu dee bu ne ñu bëgg seen xaalis mat. Loolu xel nangu ko. Dëkk yi bii ñu ne Amérique gii, benn heure képp boo ko tardé si sa liggéey, benn heure képp boo ko tardé si sa liggéey, ñu daggal ko, parce que fii par heure la ñuy fay. Waaw, fii par heure la ñuy fay. Benn heure képp boo ko tardé, ñu dagg ko sa salaire. Waxuma la nag yow enseignant boo xam day xëy tegale tànkam, nee na suñ ma fayul du ma jàngale. Léegi nag yow mu toog grève un mois wala mu grève 3 mois, boole ko weer bu ne nee na xaalisam du manqué. Ah, weer bu ne mu ne ah, gaa yaa ngi si Yàlla live bi, gaa yaa ngi si léegi la, gaa yaa ngi si Yàlla live bi. Lii la